Asalaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di amaan mbégte ak bànneex sànq nekk di jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ñëw nañ fi comme niñ ko waxee woon sànq rek, ba tey ñu ngi fii ci marché Xelcom, daal di jógee ci tonton Baye Thioro Mboup, daal di ñëw ci benn jigéenam bu baax bu ko nekk fii ci biir marché bi. Ay ci dañ koy fas yéenee nuyu, fas yéenee ko ziar bu baax a baax, fas yéenee dugg ak moom ci laaj yi. Ay tata, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen sargal, maa ngi si jàmm bu baax.
Macha Allah, ñu daal lay gis tey nga daal di nekk fi ci biir marché Xelcom. Marché Xelcom waa daal di nekk ci atelier couture, ñu gis la tey yaa ngi ci ñaw yi ak apprenti yi. Nan lañ dañu bëggoon a xam nan ngay préparer événement bi, comme que yéen a ngi ci préparation bi sax ak client yi ak ñaw yi aussi.
Waaw, ñu ngi ci préparation tabaski bi. Fi mu ne affaire yi saturé na torop. Ñu ngi fekk apprenti yi, dañuy veiller ba ay 2 heures du matin, 3 heures la ñuy wàcc.
Est-ce que tam heure bi ngeen wàccee dina leen arranger? Ndax des fois da ngeen guddee wàcc, en tant que jigéen dina am ku leen yóbbu wala tam nu muy leen koy dundee daal?
Ah waaw, parce que fii ñu ngi fekk suñuy càmmeñ ñu baax, suñu wàccee ñoo ñuy gunge ba ci suñu biir kër. Dëgg Yàlla, macha Allah, ñoom Baye Coro, ñoom Tafa Sow, ñoom Serigne Bey, ñu baax ci marché bi. Wax dëgg Yàlla, suñu wàccee ñoom la ñuy àndal, ñoo ñuy gunge ba suñu biir kër, ñoom Laay Jóob ñooñu.
Nan ngeen dundee événement bi? Ñaw yi des fois dina leen sonal loolu, parce que da ngeen jël des fois lu bëree bëri ba da ngeen di am problème pour àggale ko. Des fois client yi daal leen di taxawu, teg leen pression boo xam ne doo leen comprendre, jox la ñaw tey bëgg mu pare tey. Est-ce que tam nan ngeen di dundee loolu ak kii client
yi? Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla am na lu am la sax, parce que client yi mooy loolu, ndax événement bi xam nga comme ne weer bi dafa sori, bu weer bi dafa yéex a xaas, dafa yéex a am daal. Bu xaalis yéexee am na sa client yoo xamante ni il faut nga bàyyi leen xel, te am na ñoo xam tamit duñ la comprendre ndax dañuy yéex a indi seen ñaw. Loolu yëpp mu ngi ci biir.
Mais est-ce que tamit ak ni événement bi jegee ak fin du mois bi, ndax tam ñu bëri tey lañ fayeeku, ñoo xam ne duñu mën a jënd tissu mën ko indi tey ngeen ñaw ko, est-ce que yéen da ngeen sóoraale loolu comme ni ko tonton Ndiassé mi nekk marché Sofraco waxee, ngeen daal di xam ne seen tey seen client yi ñu ngi toog di leen xaar mais amaguñu xaalis? Est-ce que yéen ñoom bu ñu leen woowee tey di leen tissu bi laa bëgg, ngeen jënd ko ci seen xaalis yéen daal koy ñaw, est-ce que yéen pare ngeen pour def loolu?
Waaw, am na client yoo xamante ne dinañ la ko jaral. Am na ci vrai client yoo xamante ne bu fekkee yoruñu xaalis mën nga leen a présenté wu, mais am na yenn client tamit yoo xam ne mooy loolu, doo leen mën a kii, parce que soo leen defalee lu baax tamit mooy loolu.
Ay tata, xam naa da ngaa rus caméra bu ko defee da ngay siggi rek jàkkaarloo moom, sa client yi mën laa xàmmee, rawatina tam koñ bi nga xam ne fi nga nekk.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Ñaa ngi sant ñëpp waa marché bi, sant ñoom Baye Thioro, ñoom Tafa Sow, ñoom Serigne Bey. Marché bi wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñun ñëpp suñuy càmmeñ yu baax lañ, jàppale nañ ñu torop, amuñu fi benn problème.
Yan jafe-jafe ngeen daal di am fi nga xam ne mooy ci marché Xelcom?
Waaw, marché bi moom xam naa ay problème mu kii, am nañ fi problème mu lampe yi ak affaire kii nu tudd xat-xat yi marché bi, place yi xat na, marché bi am courant bi demeewul noonu, day coupé saay su nekk. Coupure bi moom xam naa sonal nañu torop.
Macha Allah, dégg ngeen message nga xam ne lancé ko na ko ci gouvernement bi, rawatina tam képp koo xam ne mi ngi fii ci diwaanu Thiès. Boo déggee message bi nga xam ne jàllal na ko, yaakaar naa dinañ bàyyi tailleur yi xel, rawatina fi nga xam ne mooy marché Xelcom. Bu ko defee tata, ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo suñu téléspectateur de la RTT TV. Xam naa beneen yoon incha Allah dinañ fi ñëwaat, bu ko defee mu gën a yaatu incha Allah.
Ok, maa ngi leen di souhaiter, di leen ñaanal seen rajo bi fu ngeen, télé bi fu ngeen bëgg mu egg, yàlla na ko fa Yàlla Sëñ Fallou àggale, Yàlla defal ñu wér ak sutura ak naataange, ñu ñaan xéewal ak yokkute barke Sëñ Fallou.
Tata, tur bi nan la?
Ndeye Marème Thiam.
Ndeysaan, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Dafa am kersa, dafa timide, melu ni sama réalisatrice bee ma àndal Amina da baax sonal ma soo ba tey mi ngi ma teg ci terrain bi. Ay ci ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen andiloon seen spécial waajal tabaski 2022. Duggoon tey ci tailleur yi, duggoon nañ fi nga xam ne mooy marché central, dem fi nga xam ne moom moo di Mbour 1 ci Mama Nene, dem marché Sofraco, ñëw nañ fi nga xam ne moom moo di marché Xelcom, fekk fi Ndeye Marème nan, Ndeye Marème Thiam ak tamit tonton Maam Coro, ah Baye Coro. Ayca mi ngi noonu. Ayca bu ko defee rek dañ leen daal di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah ci seen beneen reportage ak RTT TV, seen mbégte may suñu bànneex. Merci beaucoup.